Jërëjëf suñu mbokku internet yi, yéen ñu ñuy suivre ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mohamed, tey ñoo ngi fii ci marché HLM. Ah, comme ni ma la ko waxee rek, ku yokkul yaa wàññi. Ba tax na promoteur ba demoon Fass Ndiaga Coy ñibbisi na Ndakaaru. Moom Fallou Ndiaye tegalaat na mbëri 3 millions 600, ñu génn ci ak jàmm. Tegalaat na mbëri 4 millions nag. Li ci gën a am solo nag, drapeau bi, drapeau Bawol Bawol yi la ko def. Ba pare am leneen lu xew si biir, muy sargal Yaxya Diop Yékini, l'ancien roi des arènes, ki nga xamante def na si làmb lu nekk, tegle si làmb ñoo xamante bi nii jafe nañoo daan, mu daan leen. Fallou Ndiaye moom moo def loolu. Ka fi delloo woon njukkal Gaston Mbengue, Gaston Mbengue dafay tëgg kalaaf, Fallou Ndiaye delloo ko njukkal tëgg TFP. Moom maanaam kuy innové moom Fallou Ndiaye, ku yokkul nag yaa wàññi. Ba tax na tey ci kàddu gi Modou Anta sans frontière, les reporters du peuple. Ahmed, da nga may topp ma dugg ci gars yi, amateurs yi Bawol Bawol, laaj leen seen avis. Topp ma ñu dem. Ahmed, maa lay siyaare suma doom de.
Modou, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal. Maa ngi si jant sa Yàlla bu baax.
Naka marché bi?
Marché baa ngi nii rek, ñu ngi ci kawam.
Waaye yéen a ngi soqee.
Waaw, ñoo ngi ci kawam di góorgóorlu, di soqeeku tuuti tuuti, waaw.
Du ma ne la yaa ngi siifur làmb. Fallou Ndiaye dafa tudde Bawol Bawol yi drapeau. Tegal mbëri 4 millions suba arène nationale, nan nga ko gisee?
Fallou Ndiaye, loolu di rafetlu li mu def rek, di rafetlu li mu def bu baax a baax, parce que fi mu toll nii boo xoolee làmb dafa suuxeloon, surtout làmb simple. Xam nga gëj nañ ko seetaan te amateur yi namoon nañ ko trop, mbëri itam namoon nañ bëre simple. Loolu mu def noonu daal, dañ koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla li mu sumb daal, Yàlla na ko daan. Waaw, 4 millions yi moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, waaw.
Maa di nga ñëw stade suba?
Non, man moom xam nga ne moom loolu moom, ndax géej gi am na ndox la. Man moom amateur laa, damay dem lamb moom fu mu nekk dama koy topp. Maa la wax loolu, li simple daal mooy sama lamb, loolu laay suivre. Waaw, bég ci Fallou Ndiaye bu baax a baax nag, di ko ñaanal mu dem ba mën a teg ay 30 millions pour le simple yi, parce que ñoom tamit danoo war a bokk ci làmb, danoo bokk ci làmb, waaw.
Am na solo. Aja Mohamed, maa ngi fekk keneen ba tey, ziar naa la fa.
Dellu siyaar bu wër a wër a wër.
Si loo ne?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Naka marché bi?
Waaw, marché bi ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax, waaw.
Moo leen naqari ci marché
Waaw, marché bi daal, li ñu naqari daal mooy ñu bàyyi ñu ñu laal ñun ñëpp. Waaw, parce que itam soo xoolee fii ay ndaw ñoo fi nekk, ay borom kër, te itam amuñu dara lu dul marché bi. Te ku ne xam na ni Sénégal demee, comprendre nga, yi fi nekk yëpp nag ay jàmbaar lañ daal, góorgóorlu daal, liggéey moo leen tax a jóg, parce que itam liggéey moo gën yéen yi. Te ñoom suñu borom mun na leen noonu sobi ñu nekk si leneen, suñu borom xiir leen ñu nekk si liggéey, kon dañ leen war a jàppale, parce que ñun amuñu dara lu dul liggéey, waaw.
Yow fan nga dëkk? Bawol Bawol nga wala Kajoor Kajoor wala Saalum Saalum wala Njàmbur?
Man nag Siin Siin la, waaw, Fatick mooy sama cosaan, mais nag am na ay mbokk Bawol, am na ay mbokk, xam nga rek ñun ñëpp a bokk daal, waaw, noonu la demee.
Fallou Ndiaye dafa tuddee drapeau Bawol Bawol yi suba, tegal mbëri 4 millions arène nationale, nan nga ko gisee?
Waaw, loolu nekk na lu rafet. Fallou Ndiaye vraiment su amee morom affaire bi maanaam léegi daal mu jëm kanam daal, parce que itam mbapat bi dafa nekk loo xamante ne itam bon mooy cosaan daal, comprendre nga, mbapat bi da cee bokk. Bu ñu fàtte mbapat bi, ñu xam ne mbër bu mag boo gis itam jaar na si mbapat, comprendre nga. Mbër itam xam ne rek maanaam ñun ñëpp daal ñun ñoo bokk réew mi daal, comprendre nga. Fallou daal maa ngi koy remercier daal, Yàlla jàppale ko si liggéey bi muy liggéey. Itam Bawol Bawol yi moom ak Siin Siin neeg Kajoor Kajoor ñëpp benn lañ. Waaw, dañ ciy jàpp ñun ñëpp daal, jàpp daal, jàpp daal, too xam ne ñun ñëpp daal benn lañ daal.
Yaa ngi suivre luttetv.com?
Waaw, bu baax a baax.
Ma abonné nga?
Waaw, ma abonné naa, abonné naa, mooy sama.
Guddee na nga seetaan sa.
Incha Allahu rabi, loolu moom xam naa ne dina ma neex daal. Waaw, dina ma neex trop.
Jaajëf Ahmed. Ba tey maa ngi ci jaaykatu tisi fii ci marché HLM. Doom yaay, siyaar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar Modou, si loo nekk yaa ngi?
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu wér a wér, alhamdulilah.
Naka marché bi?
Waaye marché baa nii rek, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Yaa ngi soqee ko?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, marché moom alhamdulilah, waaw.
4 millions yëg nga ko suba?
Waaw, yëg naa ko, waaw.
Fallou Ndiaye moo tuddee Bawol Bawol yi drapeau, tegal mbëri 4 millions. Avant ñu ñëw ci 4 millions, geste bi Fallou Ndiaye def, tuddee Bawol Bawol yi drapeau, nan nga ko gisee?
Wax dëgg loolu lu rafet la moom. Loolu moom gis nañ ne lu rafet la. Ndax Fallou Ndiaye moom, wax dëgg na Yàlla, kenn amul paye moom. Li mu def moom kontaan nañ ci bu baax a baax. Bilaay walaay. Waaw, bi geste bu rafet la moom, wax dëgg na Yàlla. Ah, jël drapeau bu toll nii nga tuddee ko Bawol Bawol, loolu moom rafet nañ ko trop. Wax dëgg na Yàlla, rafet nañ ko trop.
Yow Bawol Bawol nga wala Kajoor Kajoor wala Njàmbur?
Yow man Bawol Bawol 100% la, waaw.
Kon kay jàppal ne yow la ko Fallou tudde.
Moom lañ ko tuddee kay. Instant yi sama xol dafa sedd sax ba mënuma wax. Waaw, wax dëgg na Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Bilaay walaay.
Nitu lamb la, amateur bu mag a mag laa sax, xam naa gars yi moom war na cee mën a xam.
Boo jaayee daal, bu marché neexee nga dem, bu naqaree nga dem.
Bu neexee ma dem, bu naqaree ma dem, amul événement, amul tabaski. Bu jotee rek damay dem. Waaw.
Ci biir loolu, Fallou Ndiaye tudde Bawol Bawol yi drapeau, tegal mbëri 4 millions, nan nga gisee drapeau Bawol?
Waaw, loolu moom ma kontaan ci bu baax a baax a baax. Loolu moom dinaa ci sawar a wax sax, ndax moom ñun dañoo nekk ay nitu lamb te lamb la ñuy dund.
Nekk ay Bawol Bawol tamit. Fallou Ndiaye ñëw gën ñoo encouragé, xam nga. Loolu moom dafa nekk loo xam ne lu rafet la, suñu ndam la, suñu sag la ci ñun waa Bawol, waaw.
Jërëjëf Mohamed, ba tey ñu ngi ci marché HLM ci jaaykati tissu yu mag yi, maa lay siyaare.
Waaw, ñi lay delloo siyaar.
Ci loo ne?
Sant bu baax.
Naka marché bi?
Ñi sant, ñi sant, ñi sant bu baax. Ñi sant.
Ba yéen a ngi soqee ko yooyu?
Waaw, affaire yi ñi ngi taxal rek. Waaw, yow xam nga marché bi, xam nga ni muy doxee. Waaw, tey mu neex, beneen yoon mu waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, waaye daal ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi sant bu baax.
Foo dëkk ci réew mi, Bawol wala Kajoor wala Siin wala Njàmbur wala?
Laa, man sama lépp Bawol la. Man Bawol rek. Bawol Bawol pire. Waaw, ci ndey ci baay kay.
Am na solo. Ci biir loolu, Fallou Ndiaye promoteur u làmb la, di tëgg làmb, mu tudde drapeau Bawol Bawol yi. Neewul tey marchand ambulant bi laa ko tuddee, tey kii laa ko tudde wala kaa kuy Bawol Bawol rek woo na la si drapeau boobu mu tudde ko Bawol. Nan nga ko gisee?
Non, instant nii sama yaram sax dafa daw. Waaw, xam nga nag da di lu la bett daf lay mën, ndax loolu maa ngi koy soog a yëg nii. Waaw, mais bi nga ko waxee, wax dëgg Yàlla sama yaram dafa daw. Waaw, mais moom Fallou Ndiaye moom noonu la mën a mel. Waaw, wax dëgg Yàlla moom bu tëggee làmb rek dafay.
Tamit Bawol la dëkk.
Waaw, nekk doomu Bawal. Waaw, kon nii la mën a mel. Waaw, moom bu defee rek Yàlla xam na ne dafay neex. Waaw, comme ni mu demee nii nga xam ne lu la bett mën la. Waaye nag kontaan nañ ci loolu torop. Te aussi tam dina xam ne Bawol Bawol kenn du ko jam naa ni. Waaw, bu soobee Yàlla maa la ko wax lool, ku ko dóor ku ne di nga ko abal yat mu fayu. Waaw, kenn du ko jam naa ni. Bis boobu moom bis bu ala dawme lay doon incha Allah. Waaw, bis nag du tuuti, borom lay tollool. Waaw, bu ko boo Bawol Bawol yi wonee dayoom, bu soobee Yàlla dina xam ne bis du tuuti te borom lay tollool. Waaw, bis boobu dina bokk ci bis yi gën a màgg incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, delloo ziar, waaw.
Ci loo ne?
Sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek.
Est-ce que moo fi des si liggéey ba yaa ngi soqeeku?
Waaw, ñu ngi sant na, ñuy sant baax. Ab Baye Fall moom fu mu ne moom sant Sëñ Tuubaa rek.
Ndaka tisi?
Tisi, waaw, ñu ngi ci kawam de. Waaw.
Yaa ngi seetaan làmb?
Waaw, làmb, waaw, maa ngi ko seetaan nag, waaw.
Benn promoteur bu dëkk Bawol, dëkk Njujuf Lambaay, ñu koy wax Fallou Ndiaye, moo tudde Bawol Bawol yëpp. Képp kuy Bawol Bawol da leen a tudde drapeau, di leen woo arène nationale suba. Nan nga ko gisee?
Ah, loolu de Bawol Bawol yëpp a far a teew. Ndax Bawol.
Yow foo dëkk ci réew mi, Siin wala Kajoor wala Njàmbur wala?
Bawol Bawol laa, maa nga dëkk Ndengleer, dëkk bu naan Ndengleer ca ginnaaw Khombole. Waaw, boo ñëwee da ngay wàcc jël ci saret yi, bu dee saret 100 franc ngay fay, bu dee jakarta 100. Boo demee ba station Mut Kan Thiaw ca sortie ba jëm lu mel ni Kaba wala Altu Ndàngal ma, fa ngay jàddee. Waaye Bawol loo kooku loolu mu def xamu ko.
Taarixu
Bawol dafa bokk ci Sénégal. Ndax Bawol 1203 bi nga xamee ne, waaw, 1203 bi nga xamee ne njuq faam jóge na fële fëluy lukkuli fàkk fàkkoon ca Waalo, ba nu ko daggalee pàkk, ndox mi bëri loolu ci tund Bawol, ci la ñëw sanc pay bu naan Lambaay.
Lambaay.
Waaw, ndox a fa bëri woon ba tax.
Lambaay laa dëkk.
Waaw, jeex na. Kon baawal ñu naan jooyu moo indi Bawol. Baawal ñu naan. Moom lañ ko doon wax. Booba njuq faam sant woo moo dem ba sant Faal. Cheikh Ibra Fall ci la sosoo. Mooy maami Cheikh Ibra. Kon Bawol yàgg naa recevoir bis bu rëy. Ndax Bawol ku ne xam na ne diggante Lambaay ba kàdd bàlloo ji foofa, ku ne xam na ne saa xewer ñabas def na fa lu ne. Waaw, Modou Fall Kànnaar ku ne xam na ko ci Bawol, moo jàppoon jéeri joor ndee la. Kon histoire Bawol yàgg na. Loolu nag ñun ñëpp dañuy def en masse. Dem fa incha Allah teewal fa Serigne Bassirou, Sëñ Fallou Ndiaye moom nu tuddee bis bu rëy boobu. Décoré Bawol, won ne li Bawol am ak ay richesse am ak yëpp. Nu xam ne Bawol daanaka moo nekkoon deuxième capitale du Sénégal, ndax fu damel masa falu ca Kajoor dañ naan teeñ ca Bawol lay faloo. Kon damel rëy na. Jaajëf.
Jaajëf. Ba tey Mohamed, ñu ngi marché HLM. Ba tey ñu ngi ak Baye Fall yi, jaaykat tissu yi. Marché HLM moom boo ñëwee nee naa la jour rek, garantie rek, jasineer rek, mbasee riis rek, lépp am na fi. Lépp loo bëgg boo doxantoo marché HLM di nga ko xam, parce que bu ma juumul sëñ bee fi ñaan sëñ bu mag bi, yaakaar naa ne moom fépp fu su yoon suuf sa rek marché HLM yegg si na fi. Te ba États-Unis fépp ci réew mi xam nañ marché HLM. Fall, ziar naa la. Ci loo ne?
Ànd ñu jàmm baax.
Fallou Ndiaye moom tëgg làmb, drapeau mu tuddee ko Bawol Bawol yi, tegal mbëri 4 millions, nan nga ko gisee?
Waaw, ah, di ko rafetlu parce que Fallou Ndiaye muy wane ne ci dëkk bi la dëkk, te fàttewul tey peut-être ginnaawam benn yoon quoi. Parce que bu dee xool moom muy wane ne Bawol Bawol la. Xam nga tey bu defee loolu nga sargal waa Bawol, delloo leen seen njukkal, loolu dañ koy rafetlu bu bëree bëri parce que ay nit a ngi fi yoo xam ne fàtte nañ peut-être seen cosaan pour l'instant, ndax lan Ndakaaru gi wala benn genre niveau bi ñu toll daal. Xam nga, kon bu defee loolu dañuy xam nice quoi, nit kese la am plus mu ngi wane ne waaw deretam bàyyi ko benn yoon daal.
Macha Allah, am na solo.